Voilà, donc asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Vidéo bi dama ñëw rek pour def benn vidéo bu gàtt, xam naa nag du gudd.
Naby Vision.
Bëgguma sax amaana mu passé benn 2 minutes, peut-être trois. Dama gis benn jikko bu bees buy rampe ci suñu xarit yu bees yi. Bu ma nee suñu xarit yu bees, mooy les nouveaux nommés, les nouveaux DG et ministres. Dama commencé gis jikko Macky Sall bi ci yéen, mooy duma faale lu neex waay waxal, man lu ma neex laay def. Xam nga loolu dafa bokk ci Wolof Njaay li muy tuddee ego, rëy. Te bu leen rëy, bu leen rëy de. Récent bi gën a flagrant bu àdduna yëpp di bàyyi xel. Xaw ma ndax temps yi yéen a ngi bàyyi xel Amérique. Gis ngeen fan yi Donald Trump, seen candidat bi, nekk ci benn ndaje, ñu jéem ñu fetal ko, maanaam am ku nekkoon ci kaw immeuble fetal, dalu ko nag, amin reyu ko, waaye dafa laal noppam.
Naby Vision.
Boo leen xoolee ba ci Congrès américain bi, ñu convoqué directement li nga xam ne mooy service secret, parce que ñu ne faay bu mel noonu warul am. Donte nag ndeysaan du ñoom sax defuñu dara, waaye gis nga bi ñu convoqué service secret bi, responsable service secret bi dafa mujjee démissionné. Parce que xam nga lu tax? Gis nga nit boo incompétent yi, maanaam buñ la joxee mbir comme tey un ministre, un DG, un président sax, wala un premier ministre, wala lu mu mën a doon, buñ la joxee ab position comme man tey Ousmane Tounkara laa wax, damay jël exemple ci man. Tey man boo ma joxoon position ne ma Ousmane Tounkara de yow yaay DG wu disons COUD, voilà, ma dem COUD vraiment bëgg a doxal, may jël sama équipe di teg sur place, di indi di dem, doxul. Lan laa war a def? Dama war a vraiment bu ma defee erreur ma démissionner wala may dellu ginnaaw. Mais pour ngeen di rëy di teg seen bakkat nit ñi, di fontoo nit ñi comme ni Macky Sall daan def.
Naby
Boo leen defee ay erreur, bu ñu leen waxee ngeen def ay yëfu maa tey, ne voilà maa tey, man damay doxal, ku mu neexul va te faire foutre. Loolu ñëpp mën nañ ko. Loolu du ngóora en fait, en fait du ngóora. Xam leen loolu. Donc il faut toujours ngeen di bàyyi xel loolu, ngeen di bàyyi xel ne ay doomu aadama lañu, ay nit lañu, dañ leen fal, dañu bëgg ngeen jox ñu cër comme niñ leen joxee cër. Si vous êtes compétent, dañ leen di tàccu bravo. Soo leen defee erreur, dañ leen dina def ne def ngeen erreur, mais dee leen rectifier seeni ay erreur ak intelligence. Bu leen def ni Macky Sall defoon, ndax Macky Sall gis ngeen fi mu mujje ak jëfalinam. Boo leen xoolee réew yi àdduna bi, réew yi gën a avancé yépp mooy réew yi nga xam ne dañuy jël ay doomu aadama teg leen dans des places. Doomu aadama boobu bu amee ay failles, day dellusiwaat moom doomu aadama boobu, mu ne vraiment j'ai fait des erreurs. Comprendre nga? Soit mu jéggalu, wala erreur bi nga xam ne moom lañ koy joxoñ mu arrêté ko, wala leneen. Donc def leen ndànk, faites beaucoup attention.
Naby Vision.
Voilà, léegi nag bu ma paree ci loolu, ñaari cas laa ci yokkaat. Kaawu Anita Diop, gis ngeen ku mel ni capitaine Touré mu porter plainte kii nga xam ne moom mooy Anita Diop. Capitaine Touré, c'est un enquêteur et il est très calculé. Gars yi nañu bàyyi dof-dof lu, on est au 21e siècle. Ku yaakaar ne au 21e siècle wala kenn mënul traquer kii parce que faux profil la yor wala nangam wala lii, da ngeen di juum. Profil boo gis wala email boo gis wala ordinateur boo gis, dafa am li ñuy tuddee IP adresse. Donte man ngaa bañ a gis sax ordinateur bi, waaye da ngay xam ordinateur bi fi nga xam ne foofu la ne, mën nañ koo géolocaliser. Bu dee téléphone yi mën nañ leen xam nga, même mën nga sax fay localisation, mais dès que nga posté dara wala nga def affaire yu mel noonu, mën nañ laa traquer. Je vous garantis que balaa muy yàgg, balaa muy yàgg, Man maa leen garantiraatal toog fii dinañu waxtaanaat ñu ne Anita Diop de teg nañ ko loxo ci lu gën a gaaw nag, incha Allahu rabbi, yóbbu ko fële ci locaux ya, tëj ko fañ ko war a tëj, atte ko, daan buñ ko war a daan ñu teg ko ko. Bu dee deful dara tamit te amul daan, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Mais je vous dirai que, je vous garantirai que Anita Diop sera arrêtée immédiatement. Beneen alerte bi.
Naby Vision.
Boo leen gisee comme niñ ko defoon waa ji Camara, l'insulteur qui a continué à insulter, ki ne voilà diw moo rey Didier Badji, diw moo rey diw, xam na. Donc je pense que comme il était dans un gouvernement te il devenait très dangereux, je pense que amoon nañu responsabilité ñu alerter autorités yi, te alhamdulillahi rabbil alamin jàpp nañ ko te enquête nañ ko. Te li ma wóor ba wóor mooy bu enquête bi gënee avancé dinañ ko tëj ci biir kaso bi, teg ko ay sanctions, parce que loolu moo normal, parce que dañu nekk aussi dans un état de droit. Bugguñu ay doomu aadama di ñëw di tooñ ay nit te dara du leen ci fekk. Voilà. Beneen affaire bi, démb dugal nañu benn vidéo suñu benn mbokku Pël Fuuta, Paykung Saare. Boo leen fàttale ko, defoon na ko fi ci temps wu élection yi bi mu àndeek Amadou Ba. Paykung Saare génnoon na fi wax fi ay wax yu rëy, parce que nous nag, c'est nous dans nous, ñun ñëpp ay mbokk lañu, ndax Sénégal am na ay Pël Fuuta yu fa juddoo, yaroo fa, màggee fa, foofu la ñu xam. Comme Guinée am na ay wolof yu fa juddoo, comme Gambie am na ay saraxole yu fa juddoo. Nii la adduna bi, nii la, c'est la mondialisation. Ba Amérique tey am na ay wolof, am ay saraxole, am lépp. Donc adduna bi yëpp foo dem am na xeet boo xam ne fa la juddoo, fa la màggee, fa la yaroo. Loolu am na fépp ci àdduna bi. Mais dañu gis ay nit yu commencé di motiver ay haine, maanaam di jël ay li ñuy ne hate speech, di jël ay kaddu yu bon, di jéem a galvaniser benn xeet.
Naby Vision.
Di leen wax loo, di leen def loo, naan leen nañu def lii, nañu def lale. Donc loolu tamit dañ ci alerter autorité yi, ndax gis nañu li xewoon Mali, gis li xew Guinée, gis li xew Gambie, gis li xew, gis li xew, gis li xew, gis li xew ci réewu àdduna bi yépp. Soo gisee nit koo xam ne day prôné coxorte ak hate, jëmale ko, jële ko ci benn race, jëmale ko ci beneen race, comme ni ko Macky Sall bëggoon defee fii, yoon dafa war a jël ay matuwaayam, jël ay responsabilités am, arrêté ko balaa muy ëpp loxo. Parce que Rwanda gisoon nañ ko fi, gis nañu yeneen réew yoo xam ne ay ba ay xeexu ethnie am na ci Sénégal, donte ñun am nañu xel, ñun réew lañu boo xam ne vraiment on est très civilisé, bokk nañu ci réew yi gën a civilisé ci àdduna bi. Dañoo bëgg suñu bopp, bëgg suñu réew. Donc bu ñu gisee ñu nit yu bon yu mel noonu, donte gisoon nañ fi événement naar yi, gisoon nañ ko fi de, événement naar yi, on a vu. Donc bu ñu gisee nit kuy prôné hate ku mel ni waa jooju, defe naa autorités yi dañu war a jël seen responsabilité immédiatement, dem arrêté ko. Bu fekkee gisu leen ko nag, ma indil leen vidéo bi comme ça vous recevez. Mi ngi suñu page ga, suñu page Facebook mi ngi fa. Mais bu fekkee yéen gisu leen ko, ñu indilaat leen ko rek. Mi ngi nii. Kii da ngeen ko war a arrêté immédiatement. Ay wax yu doy waar lay wax. Kii ay wax yu bon la génnee ci gémmiñam gi wax ko. Posté nañ ko ci page Facebook ba. Donc da ngeen war a def lépp loo leen man, ngeen dem jàppi ko, dugal ko prison.
Naby Vision.
Voilà. Donte sax bëggoon naa wax aussi tuuti ci waxu Tahirou Sarr. Tahirou Sarr, boo leen fàttale ko, moom moo détourné woon 94 milliards yooyu ak Mamour Diallo. Moom la Mamour Diallo falsifié woon ay documents. Xam nga impôt et domaine, moom ak Tahirou Sarr ñu bokk jël ay documents falsifié ba am fa 94 milliards. Tahirou Sarr moomu tey ba ñu génnee woon di xeex ak moom, yéen a ngi bàyyi xel, moom Tahirou Sarr moom la doomam sëy ak doomu Macky Sall. Xam ngeen kon léegi deal ba leer na. Xam nga Macky Sall yàgg nañ leen wax, deal boo leen gis ci Sénégal, loxo Macky Sall la ngi ci biir. Xam nga deal ba leer na léegi ne Tahirou Sarr moom ak Macky Sall ak Marème Faye Sall ak Mamour Diallo ñoo leer na, wóor na àdduna bi yëpp léegi. Defe naa léegi fi mu toll nii kenn amatul loo xam ne war nga koo mën a dindi ci loolu. Voilà.
Donc kële na ñaari Tahirou Sarr la. Waa xam nañu Tahirou Sarr beneen bi aussi, ki nga xam ne moom mooy wax ci affaire immigration, maanaam li nga xam ne moom mooy ki nga xam ne vraiment dafa yëkkati kàddu yu rafet laa ko mën a jàppee, mu wax ko ci mbirum immigration, parce que vraiment réew mu ne, comme niñ koy waxee, dafa war a am mbiru immigration bu normal, parce que Amérique nii tey ak nu mu mën a doy waar doy waar doy waar, neex neex neex, dafa am maanaam ay loi immigration yu tegu yoon, te loolu réew mu ne daf ko war a prôné.
Naby Vision.
Réew mu ne war ngaa xam ñan ñoo nekk sa bitim, sa biir réew, war ngaa xam ku war a am kayit, war ngaa xam ku warul am kayit, war ngaa xam koy jàpp, war ngaa xam koy expulsé. Loolu yëpp dañ ko war a xam ci biir réew. Donc je pense que loolu tamit lu ñu war a bàyyi xel la lu baax a baax. Suñu autorités yi war nañu jël seen ay responsabilités. Nit yu mel ni kooku ma wone sànq, peut-être sax mën naa am amaana c'est un citoyen sénégalais, je ne sais pas. Bu dee citoyen sénégalais la, nañ ko interpeller, tëj. Bu dee du citoyen sénégalais, amul kayitu Sénégal, mu yor genre mentalité hate yi, war nañ ko jël ñu traduire ko en justice. Décision boo xam ne moom la justice jël rek, ñu jël ko pour bañ a encourager yenn coxorte yi jëmale ko ci suñu réew mi. Voilà, donc loolu laa ne woon ma indil leen ko tey ci waxtaan te gàttal ko. Donc ñu ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Tey nag, comme ni ngeen ko xamee, dinañu ñu ngi leen di préparer surprise dans l'après-midi. Di ngeen am surprise bu neex. Voilà, fa laa mën a yem nag. Aujourd'hui dans l'après-midi di ngeen am surprise, waa Amérique, vous aurez une grande surprise.
Naby Vision.
Donc macha Allah, wa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.